Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dalee nag jàmm. Coup d'état bi am fële ca Niger, kii di le président Macky Sall ci benn tweet daal dinay xamle mbir ya nga xamante ne moo di ab réaction ci lu jëm ci mbir moomu, ndaxte moom lam ca xamle woon moo di ni je condamne fermement li nga xamante ne moo di wàllum coup d'état boobu nga xamante ne moo am foofee ca Niger googee nga xamante ne dëkk la bu gëndaloo ak réew mi di Sénégal. Moo waral mu ni mi ngi condamné li di coup d'état militaire ba foofee ca Niger contre le président démocratiquement élu. La prise du pouvoir par la force est inacceptable. La sécurité de la sûreté du président Mohamed Bazoum et de sa famille doivent être préservées et l'ordre constitutionnel restauré. Li nga xam te ne moom la cay sàkku moom la président Macky Sall moo di ni ñu bàyyi ki nga xam te ne moo di kii di Mohamed Bazoum, ndaxte moom mii dañ ko élire ci li nga xam te ne moo di wàllum démocratie, démocratiquement ñëpp d'accord ci ñu élire ko. Kon du loo xam te ne da nga war a jékki-jékki rek caxat caxatee armée, caxat caxatee ñëw di rajaxe naan day nangu pouvoir ak ya ci aju, nekk loo xam te ne lu doy doy waar la. Moom la président Macky Sall dolli na ci ni kat mi ngi sàkku tamit ci ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo di ab famille, mu di famille ñi ki nga xam te ne moo di Mohamed Bazoum, ngir ñu mën a wéyale ñoom seeni yitte ñoom itam, ndax kat lii nekk na mbir moom te mbir mu doy doy waar la, mu di wàllum coup d'état te gëjee na ko gis ci déndu Afrique, gannaaw boo xam te ne gëjee na ko gisee ca Mali, ca Guinée ak it ca fee nga xam te ne mooy ca Burkina Faso. Ba léegi déggatul lu jëm ci wàllum coup d'état, waaye daal fee ca Niger ñii lii nga xam ne def nañ ko nekk na loo xam te ne dul kenn di rafetlu, comme ni ko CEDEAO daal di waxee. Moom président loolee la jot a xamle. Wéyal di abonné, jaa ngeen jëf.